Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Haj Babacar, delloo naa la nuyoo bi.
Jaajëf oustaz, aywa, yóbbalu bés bi.
Waaw Haj Babacar, di fàttali rek ci yóbbalu tey bi ne tey laa juma, ñu baril di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Képp koo xamante ni kii bi nga xëyee ba léegi defa goo ko, occasion la def ko. Haj Babacar, yóbbal bi nag dafay ñëw ci koo xam ne dafa war a am ku mu jàkkaar lool, nga ragal ko, war ngeen gisee mais danga ko ragal, nga bañ mu toroxal la, nga bañ mu toroxal la. Boo jàkkaarloog moom, balaa ngeen di waxtaan, nga teewlu ci sa xel, nga jàng faatiha benn yoon, nga wax shaahatil wujuhu, shaahatil wujuhu, shaahatil wujuhu ba muy ñetti yoon. Nga boo ko bu fi xajee, nga jàng ñetti ayatul kursi. Kon li ngay wax mooy dangay jàng faatee ci sa xol, wax shaahatil wujuhu, shaahatil wujuhu, shaahatil wujuhu, jàng ñetti ayatul kursi. Incha Allah, ndegam dafa amoon yéene toroxal la, bis booba moom sunu borom dina la musal ba doo jot ci toroxtaange googule, Haj Babacar.
Jaajëf oustaz Mor.